Sen Média TV.
Mooy toog ne élection bii di ñëw, diw ak diw ak diw ñooy dem élection, diw ak diw ak diw duñ dem élection. Au nom de quoi? Donc ce message, il est fort et je crois que nous avons tous perçu. Au-delà, le message du peuple mooy doyal nañu ci benn xeetu politique ak politicien bi. Moo tax ñun ñii ñëpp, toutes les forces vives de la nation, nous devons nous donner la main. Il est impératif de sauver ce pays, impératif de sauver ce pays. Ñuy gërëm au passage ñi nga xam ne suñuy kilifa diine am na rôle bu extraordinaire buñ ci joué ba tey ñu am dal bi, donte la ca ñeneen war a def defuñu ko ci. Ndax soo seetee fan yépp ay discours, ay wax la yoo xam ne waxu taal fitna la. Li ma wax nag, xaju balcon bi mbir mi tàngee, ñoom ñépp newoon ne mes, kenn waxul. Léegi am nañu fit nag génn wër télé yeeg rajo yi naan dañuy menacer à gauche, à droite. Waaye ñu dellu gërëm suñu kilifa diine yooyu te di leen feddali ñun de suñu wàll la ñuy waxanteeg ñoom dinañ ko doxal ba mu mat sëkk, parce que ñun jàmm la ñu bëgg, jàmm la ñuy dox. Songuñu kenn, dañ ñoo songuñu défendre, songuñu kenn, créé luñu kenn. La ñu wax ci réew mi, dañ naan lii ànduñu ci, lii ànduñu te teg ko ci xam-xam ak ay preuves yoo xam ne kenn mënu ko fee dindi. Waaye bu nit jógee nag jël ay matuwaayam ne tey ma faagagal ñi, dañ jël suñu matuwaay pour défendre. Ba ñu défendre ba affaire bi am fu mu egg, ba askan wi génn, nee naa Ousmane Sonko taxul ñu génn, wala su ci amee lu tuuti la ci, waaye li ñu gisoon ci gannaaw moo tax ñu génn. Ba askan wi génnee ba wone ni doole gi askan rekk a ko yor, li tubaab naan la souveraineté appartient au peuple, boobu la ñu ne nañu yemale mbir mi fii, parce que lañ ñu jàngal ñun ba ci suñu diine mooy bu la nit dóoree am nga sañ-sañu fayu, waaye la ngay fayu na yem ak lam la dóor, bul xaabaabal ba mu ëpp. Moo tax ñu jàppoon ni non seulement loolu am na, waaye kilifa diine réew mi yépp wax nañu ak ñun, ñu ne leen nangul nañ leen ko, ñu teggi suñu tànk. Loolu nag ñu koy feddali fii ni foofu ñu nekkoon ña nga fa ba tey. Du soobee Yàlla duñ ci teggi dara. Provocation yi duñ ci répondre. Dinañu déglu kilifa diine ba lañ ca war a def ñu def ko ci, ba gis lan lay joxe. Bu boobaa nag ñun ñëpp dinañ daje ñu évaluer. Kon askan wi, sëñ Dame, dañoo am yaakaar gu rëy ci ñun ñi ñëpp. Te it li ñuy def, nañu góorgóorlu ba bu mu doon mbirum nit, parce que bokk na li yàq lu ñu gën a sonal mooy dañuy jël mbir mi bugg ko tënk ci benn nit. Nit boobu bis buñ ko galgalee mu am jafe-jafe rek, mbër ma taxaw. Na doon mbirum xalaat ak projet bu ñu bokk. Tant que ñi ngi bokk, mënuñu d'accord ci lépp nag, àdduna moom loolu amul, mais su dee les fondamentaux essentiel bi bokk nañ ci gis-gis, nañu teg suñuy personne fële, les égos yooyu yëpp nañ ko teg fële, ñu ne lii baax na pour Sénégal, nañu xalaat nu ñuy fexe ba lii ñu appliqué ko biir réew mi. Kon loolu mooy ci gàtt li ñu bëggoon wax. Di wax tamit ni lii fi am yépp bokk na ci jàngat yu ñu jàngat, ñu koy waxaat askanu Sénégal, mooy ñii fi ne de, man gëm naa ni baaxuñu sax ci kër, waxuma laa pour ci Sénégal. Ñun àdduna du dox ba ñu ne ñu ngi liggéey ak ñoom, ñoo nga bokk ak ñoom ay gouvernement, wala ñu ngi dajeek ñoom ci ay dossier, parce que koo xam ne, ngeen jéggal ma ci kàddu gi, waaye yegg na ci mbon foo xam ne su munoon tey jël sa bakkan jël ko, su sañoon tey yaa nga kaso, yéenewul lu dul souffrance ak lu métti. Koo xam ne ca la may waajal, te loolu tam il faut sénégalais xam ko, le prochain complot, comme ça ñu complot Yàlla def li muy def, le prochain complot mooy terrorisme. Seen wax yépp léegi loolu la, traité nañu tout le peuple sénégalais de terroriste. Nañ ci bàyyi xel, parce que lu fi am Sénégal ci jamono, Sénégal amul problème terroriste. Suñu askan ni mu bindoo amul loolu.
Waaye ñu ngi koy ruumanaat di ko ruumanaat ba man du ma bett ñu xëy ñu ne dara kalaate na fi nangam nangam, pour rek essayer ko teg ci ndoddu Masamba wala Mademba ne ñoom ñoo fi def terrorisme. Loolu mooy prochain complot bi. Seen discours yépp léegi loolu la. Kon ku la yéene loolu, kooku mënoo ànd ak moom ci dara naan da ngay liggéey, mun leen bokk benn dossier. Su dee waxtaan war na am te ñun ñu ne mu am lu ñu teg ci loxo kilifa diine ba pare ne leen dañoo bugg yéen ngeen doon les garants, parce que yéen yéenay les autorités spirituelles et morales, yéen la askan wi jox boppam, te du loo xam ne mandat moo leen fi bàyyi wala carte de vote. Kon te ngeen tëddee njaaxaanaay ñëpp, war na ngeen mun a nekk les garants. Bu dee loolu def nañ ko ba noppi, la may leeral mooy du doon waxtaan diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall. On n'a rien à se dire. Su dee dañuy waxtaan, am na ay cadres yu opposition bi taxawal, muy kuréel yoo xam ne ñun ñëpp ña nga ca. Cadre yooyu ñooy waxtaan ak cadre yi ñu yor ñoom, muy processus électoral, muy nu mu tudd fichier, muy mandat, muy prisonnier politique, muy leneen ak leneen. Mais du waxtaan boo xam ne diggante nit ak nit la. Kooku amul luñ ciy seq ci waxtaan. Kon loolu it ñu profité leeral ko tuuti ci waxtaan bi nga xam ne ñu ngi koy waxtaan. Kon daal ñu ngi leen di gërëm bu baax, sëñ Dame, di wax ngeen jotal suñu ngërëm mbooleem seen mouvement bi. Di leen wax nag ni tàllal nañ leen suñu loxo pour lépp loo xam ne njëriñu réew mi kese la, ñu mun cee ànd liggéey ngir réew mi dans le respect mutuel, ku ne jox moroomam gëdd gi mu war a am. Loolu moom ñun am nañ ci ubbeeku bu doy sëkk, te jàpp nañ ni loolu la askan wi bëgg ci ñun. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di wax nit ñu ngi ñaan Yàlla ñii nga xam ne bokk nañ ci yéen te xeex bi tax caabi féete leen gannaaw, ñu am yaakaar trop nag comme ñu ngi leen di déglu tey. Ñu ngi ñaan Yàlla balaa ñuy joto dajewaat ñu fekke daje googu, te gëm naa loolu dina am. Di dellu ñaanal ñi fi seen bakkan rot, Yàlla leen Yàlla yërëm, Yàlla na Yàlla yaatal seen bàmmeel, te it Yàlla na Yàlla musal ñu ba lu mel ni dootu fi am. Doonte am na ñu koy suuxat fi mu toll nii te ñëpp xam nañ fu ñu féete, waaye ñu ngi ñaan Yàlla mu dàqal ñu seytaane, daal di nasaxal seeni pexe, parce que nit noo yaakaar yaakaar sa bopp foog ni yor nga doole ba yor sa pexe, bu Yàlla wanee boppam rek nga xam ne ndekete yoroo dara. Kon Yàlla nañu Yàlla aaral suñu réew. Ñii nga xam ne taalkatu fitna lañu te nguur jaral na leen lu ne, nguur jaral na leen lu ne lu ne, Yàlla nañu Yàlla musal ci ñoom, aaral ñu suñu réew, gën fee sotti jàmm ak déggoo ci Sénégalais yi. Ñun xamuñu waaso, xamuñu xeet, xamuñu diine. Wax dëgg Yàlla, discours yooyu Yàlla nañu ci Yàlla musal, te ñu koy def Yàlla na këpp ci ñoom. Waaye nañu bàyyi peuple sénégalais ci nii ñu mel suñu biir, te loolu ñëpp àdduna bi yëpp ñeeñu ci. Loolu daal sëñ Dame moo ne woon suñu wax ci lu gàtt. Ñu ngi leen gërëm.